On dit souvent que ni nit ñi réussir mooy ñi dul abandonné, même bu fekkee ni mbir yi commencé naa metti si yow trop, même bu fekkee ni ñëpp kenn wóolu la, kenn gëmut sa problème, même bu fekkee ni sax ñi la gën a jege ci sa àdduna ñu ngi lay jotaloo. Loolu tey boo demee bay jàpp ne da nga war a bàyyi lépp mu sedd, bañ a nekk ku xeex ci say projet di ko liggante, ndax nañu leen di jotaloo, life bi dafa metti, lii est-ce que mën nga ko réaliser, di dute sa bopp quand même. Sooy fàttaliku lii bu baax a baax ma lay wax. Succès, nit ñi nga xam ne ñoo koy am mooy ñi nga xam ne duñ mës a bàyyi dara, lépp la ñuy écraser. Moindre business bu 100 000 francs bu ñu ko gisee ni ciy dugg, mais lépp duñ bàyyi dara. Waxuma la ni ñi dul échoué ñoo koy am succès, non non, ñi am succès ñoo dàq échoué si monde bi, mais ñi nga xam ne duñ bàyyi dara, ceux qui ne lâchent rien. Sa waay, continuer te bu reculer waat, toppal sa xel, sa moment dina ñëw. Noreyni citation.